Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Yacine, jërëjëf ci digital gi, waaye it ñu gërëm bu baax Mouhamed Ali Mouba ci réalisation bi. Gërëm bu baax Oustaz Ababacar Faye. Yaa Oustaz, mu nga jamono yi ca bërëb yu tedd yi, Màkkatal Mukarrama, waaye may nañu ci jot gi as tuut ngir waxtaan wi rek ci gàttal ni ñu ko waxee, nees mën a def ba gën di taxaw seetlu ci farata gi, moytu aada gi nga xamante ne lu may diis defu ko, yanu gi moo tax ñëpp sëngeem jamono yi ñeel tabaski gi évidemment. Ak ñun kon ca Màkkatal Mukarrama, Oustaz Ababacar Faye. Yaa Oustaz, maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, Alaaji Asan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Maa ngi nuyu réew mi yëpp, jiital ci kilifa diine yi, kilifa yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla.
Niin yaa rabbi.
Di ñaan Yàlla ci fan yi ñu ne ak li ne suñu kanam lépp, Yàlla ñu Yàlla dëppale ak lu mu gërëm.
Amiin yaa.
Ci lépp lu ñuy taxawee, ci lu ñuy wax ak lu ñuy def.
Macha Allah.
Ndax loolu rek moom mu am solo.
Dëgg la.
Sonn ci àdduna ba pare mu jullal la ay musiba. Dara jaru ko.
Dëgg la.
Doomu aadama ku ne war naa bàyyi xel bés bi nga xam ne ci ngay dugg ci biir suuf. Te la nga fay fekk mooy li nga nekkee woon ci àdduna. War ngaa bàyyi xel bés bi ngay taxaw ci kanamu borom bi. War ngaa bàyyi xel lépp loo xam ne boo tàggoo ak nit ñi des ak sa borom, nga xam ne lii kat maa ko mérité woo parce que maa ko liggéey. Yàlla na Yàlla defal tawfiq.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Faye.
Jërëjëf Alaaji Asan, ñu ngi lay delloo ziar.
Merci, jërëjëf. Ni ko tubaab di waxee, la répétition est pédagogique. Baamtu gi ci njàngale la. Ñu ñëwaat ci soloy tabaski.
Tabaski, waaw. Xam nga tabaski boo ko doon jàngat, da ngay wax naan mooy dégg ndigal jëfe ko. Ndax Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo déggal boromam, doon ko doon jaamu. Mu jiire lool ci yàgg ci jaamu Yàlla ak wéetal ko. Yàlla dogal awul njaboot te mag na, muy ñaan Yàlla doom, Yàlla may ko doom ju baax. Doom jooju bu mu demee ba xelu Ibrahim tàmbalee dal ci moom, Yàlla sant ko, gis loo ko ci gént. Te ab yonent bu géntee rek li muy tekki mooy wax yu la. Yàlla ne ko rendi ko ndax loolooy li ma neex. Allahu akbar. Bu doon lu tiis, waaye moom comme Yàlla la jëbal boppam, mënu cee teg dara, mënu cee def dara lu dul wéyal ndigal Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ba mu dogoo ba war a def la nga xam ne moom la Yàlla bëgg, ca la ca Yàlla defee la nga xam ne mooy li nga xam ne moom lay defal képp ku jébbal sa bopp Yàlla, jébbal sa lépp Yàlla. Boo demee ba sa pexe yépp jeex, foofee nag la Yàlla di addoo wollu la, wollu la nga xam ne moom mooy li ñu ca kanam. Gis ne ko Yàlla addu ne wa fadaynaahu bi dibhin azim. Yàlla nee na jotee woon na Ismail ci kuyu xar bu mag. Kon xar bu mag warees na cee bàyyi xel. Kon ñun ñëpp li ñu war mooy fu ñu ne nañ nekk ci ndigal, ci lépp lu mën a doon. Ndigal amu ci kenn ku ci ne jóge ca di rëccu la nga xam ne moom nga ci doon def. Kon soloy tabaski loolu la.
Très bien.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ci ngëneel yi, wane ne di xar bi ni mu mën a day, lépp lu ci ne ci ay karaw dañ ciy am tiyaabu.
Macha Allah.
Saxaaba yi bi ñu déggee wax jooju dañ ko ne léeg-léeg xar yi day am lu ñu tuddee leen. Mooy karaw gu nooy bu jaxasoo, tënkaloo ci kaw xar jur gi. Mu ne bépp kawar ci leen bi dañ ciy am tiyaabu. Kon yooyu tiyaabu yëpp waruñu rëcc. Ñun ñëpp kenn ku ne war nga góorgóorlu lu tolloog sa am-am, lu tolloog sa kattan, nga mën cee taxaw.
Très bien.
Boo ko amee santal Yàlla, boo ko amul nga gëm Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu salaam tabaski woon na la pour nga am tiyaabu, même amuloo yàpp, même amuloo loo tabaski. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci dundam gis nga ni mu buggi xeetam, day def ay jaamu Yàlla yoo xam ne sax day faggul xeet wi pour ñu mën cee amee tiyaabu. Yonent bi ci dundam ñaari xar la rendi woon, benn bi moom ak njabootam ak waa këram. Beneen xar ba mooy képp ku bokk ci xeetam ba àdduna di tukki, boo ñëwee te amoo loo tabaskee, yonent bi tabaski ne la. Kon boo amul jaru ko, mos ngaa am.
Dëgg la.
Am na jamono nga amoon, manoon, ren amuloo, manoo. Teggil sa xel ci loolu te doy loolu la nga xam ne moom la la yonent bi defe woon sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Hasan, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amin. Oustaz, ni nga ko waxee, boo mënul muñ ba beneen, mais penc mee la ci dul baax, aada du la ci baax. Naka la ñuy def ba xam naa du yomb, waaye aada ji wàññeeku bu baax, peetu gi naka noonu, bu ko defee ni nga ko waxee, solo gi, charia gi jiitu.
Waaw, li ñuy def mooy jéem a fee sensibiliser nit ñi, parce que xam leen ne aada bi dañuy tàggoog aada bi wéet ak seen borom, te bu boobaa dina métti. Aada bi indi wuñ leen fi pour aada. Aada bi dañ ko fee fekk, la ca rafet ñu jël ko, la ca ñaaw ñu jéem koo teggi.
La ñuy indi musiba suñu diggante ak suñu borom, ñu jéem koo teggi te xam ne duñu mujjee foofa. Su ko defee loolu, buñ ko jiitalee ci lif bi rek, xam ne jaamu Yàlla boo mënee defal, boo mënul teggeeku na la.
Oui.
Su ko defee nga jéem a lambi leneen loo xam ne du noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye boo jiitalee aada bi ci yëf yi, bu boobaa dana métti, te boo dajee sa borom dana gën a métti.
Dëgg la.
Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ci war a mën a ne. Kon aada ji fii lañ ko fekk, la ca rafet sharia nee na sharia la, ndax ñu borom xam-xam ne dañuy wax ne al urfu shar'an ma lam yuxaalif al kitaabi wa sunna, maanaam aada bu rafet Yàllaa ko santaane, sharia la, feek wuutewul ak li nga xam ne moom la Yàlla santaane ci alquran ak ci sunna. Kon aada bu rafet loolu la. Mais bu fekkee dafa nar a indi fitna, dafa nar a indi jafe-jafe, dafa nar a indi ay problème, loolu dañ koy teggi teg ko fële.
Waaw.
Ndax l'islam kat dafa bokk ci li ñu tuddee maqasidu sharia. L'islam dafa ñëw teggil nit ñi tiis, mais teggil leen ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Kon bu fekkente ne daa ñëw pour yokk ay jafe-jafe, yokk ay tiis, kooku nekkatul sharia, bokkatul ak li nga xam ne moom la Yàlla santaane subhanahu wa taala.
Kon dootul lislaam. Dëgg la.
Ala Asan.
Très bien. Laata ñu lay yeewi rek nga dem ci activités yi, ñu daal di taataan les nouvelles des pèlerins sénégalais, ujaaj yi doomu Sénégal rawatina, nu nu fa dundee, nu nu nekkee ak ñi jot a yegg si.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah. Ñu ñaan Yàlla rek nii ñu tàmbalee ci jàmm, Yàlla yeggalee ko, ñu mën a joxe ak gi ci jàmm, lépp yegg ci jàmm, ñu dellusiwaat ci réew mi, Yàlla yokk jàmm jooju te saxal ko foofu.
Aha. Amin, amin, amin yaa rabbi,
Benn fitna, benn wuuti, benn jafe-jafe bañ a am ci réew mi. Yàlla yokkal ñu suñu réew Sénégal jëm kanam, Yàlla ñu ko Yàlla boolee defal.
amin yaa rabbi. Jërëjëf Oustaz Ababacar Faye, ñu koy gërëm bu baax, macha allah, di ziar mboolem ujaaju Sénégal.
Jërëjëf Alaaji Asan, jërëjëf Alaaji.
Xam naa ak fàttali rek, waaye du ñu fàtte Sénégal, du ñu fàtte njaboot yi ci ñaan. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala nangu lépp, defal ñu ko, defal leen ko yéen ñi déglu RFM yëpp ak seen njaboot. Abdoulaye Diop na ko noonu defal ko yaa Oustaz Taïb Socé, mu ngi ci ligne bi, war a ñu taaxirlu. Ablaye, ñu xaarandi ñu woo ko bu dee jot nañ ko. Moom it waxtaan wi benn la rek, fexe ba ci gàttal des ak lislaam gi, waaye li ci diis yëpp nag ku ko tegoo it xam ne yaa ko tegoo. Yaa Oustaz Taïb Socé, maa ngi lay ziar.
Alaaji Assane Gueye, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Jërëjëf ci jokko bi ak ñun, teew gi naka noonu. Oustaz, ñu ngi waxtaanee tabaski gi, jokko nañ léegi ak Oustaz Ababacar Faye ca Medinatul Munawara, muy fàttali mbokk yi rek, dina ko fàttali ñun ñëpp, di fàttali sunu bopp, yëf yi daal diisul moom.
Ah kay.
Am na ci ñu sax xëy na farata gi ñu koy jox ci dem rang yi ba xaaju guddi, ñaw yeeg yeneen, joxuñ ko solo seen juróomi waxtu julli léeg-léeg. Nees mën a def ba aada gi dandu bu baax.
Loolu am yaa Alaaji Assane, xam nga lépp lu ñu Yàlla sant ba cay sunna, buñ ko defee day woyof lool, parce que Yàlla nee na diine ji defaluma leen ci benn jafe-jafe. Bu jafee rek yéen a ci yokk loo xam ne man Yàlla boole wuma ko ci. Loolu nag moo ñuy dal ñun vraiment, ñun jullit yi, rawatina ñun Sénégal, ci xeetu jaamu Yàlla yi ñuy jaamu yépp, wax dëgg Yàlla. Alaaji Assane, dëkku jullit yu bari bu la fa tabaski fekkee da nga naan ñii tabaski wuñu, ku ne day rey sa xar toog sa kër, du am benn événement. Mais nag ñun fii baax na, ndax feet, bésu feet yow mu sina lañ koy tuddee, bésu feet. Boo ko ci manee def ko, loolu sunna la, lu baax la.
Ngay dëgg la.
Ndax bésu feet dinañ ci sangu, dinañ ci watu, sol ci yére yu rafet, yére yu set, yére yu set, yére yu bees soo ko amee nga sol ko, parce que sunna la, yow mu zina la. Mais nag jafe-jafe biñ ciy teg yépp yaa ko wax, coono biñ ciy teg yépp, wax dëgg Yàlla, Yàlla tegut ñu loolu. Tabaski yi ci boppam, boo demee ci ngiru imam Malik, daf ne même bu fekkee xar bi, soo rendee xar bi la lendemain dépense daf lay të, bàyyil xar mi, bàyyil xar mi nga denc ko pour dépense lendemain. Su fekkee ne xar mi soo ko reyee say doom bu ëllëgee duñ jàng, dinañ leen dàq seen école, bàyyil xar mi nga fayalee ko say doom. Kon moom xar mi moom mooy bu fekkee ne am nga njëg gi, te njëg gi ren ba déwén amuloo ci soxla, un an amuloo soxla ci njëgu xar mi, rayal xar mi.
Ngay
Mais un an bu fekkee am nga maanaam njëgu xar mi un an am nga ci soxla, imam Malik nee na bàyyil xar mi.
dëgg.
Waaye sëñ bi, kon que yëfi wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Jafewul de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon coono bi ci laxasu yëpp, yaa Alaaji Asan, diina teguñu ko, mais ñun suñ aaday bopp, ñun ci suñ bopp moom lañ laxas ci diina ji. Loolu moo ñu indil problème.
Très bien. Maintenant problème bi kay, Oustaz, mooy penc mi ak bët bi ak it force nit ki. Xam nga àddina boo amul benn force psychologique, lu jóg rek nit ñi, say mbokk sax koy commencé: lu tax amoo lii, lu tax sa morom mi am lii, lu tax nangam. Bu ko defee yow, est-ce que di nga mën a résister ci bët boobu taggu sa kaw ci penc mi, nga xam ni booy wata dugal sa xar sa kër sax ñuy xool nu mu toll?
Xam nga, bu fekkoon ne diina kese la, dañoo gëm ne diina rek la, ñu jëfandikoo li ñu ci diina sant, ne ko noonu du am benn problème.
Dëgg la.
Parce que Alxuraan, islam nee na boo amul xar reyal bëy, mais aw ma xar ma jël bëy, diina ma ko sant ba léegi baax na. Mais nag bu fekkee da nga ciy sóoraale nit ñi, nit ñi di la ci xas ak bëy weeg xar mu tuuti beeg ak nangam ak nangam, bu fekkee loolu nga ciy sóoraale, mais jafe-jafe ngay am. Kon société bi seen bopp ñoo sonnal, ñoom société bi ñoo sonnal seen bopp.
Dëgg la.
Mais su fekkoon ni diina ji rek moom nga ciy seet ne Yàlla rek laa ciy jaamu, parce que tabaski daaw ba ren ku ci rey xar ngénte la wala dëj, mais bu dee tabaski at ak at la.
Oui.
Waaw, kon kay at boobu jotee sëñ bi, mais nga ut xar mu yem. Alaaji Asan, yow dem nga Makka. Makka xar mi gën a cher 60 000 la. Président Macky Sall ak Taïb Socé, ñun ñëpp ñoo ci yem.
Dëgg la.
Deuxième bi 45 000. Waaw, léegi kay sëñ bi, comme que ñoom foofa Yàlla tax ñu defal la xar mi 60 000 francs. Nga xam ne prix bi ñëpp a koy am. Beneen prix bi 45 000 francs, ba doolo beeg buur beeg sëriñ beeg taalibe bi, ñoom ñëpp ñoo koy am. Kon foofa gis nga ne Yàlla rek a tax ñu koy def ngir Yàlla, nga rey sa xar si sax doo ko gis, doo gis sax sa xar.
Doo ko sax gis foofu.
Doo ko sax gis. Mais fii bu fekkee ne aada ji nag, wax dëgg Yàlla, moom lañ dem ba suul, moo suul diina ji.
Dëgg la.
Mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñuy dindi. Mais ñu bàyyi xel ne daal yëf yi Yàlla la ñuy jaamu. Lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla mu ne yàpp weeg deret jeeg soxlawuma ko, mais ragal Yàlla génne ci sa xol ba tax nga ne dinaa ko def.
Dëgg la.
Yàlla mu ne loolu lay valider, loolu laa lay fay. Kon ku yéene xar, ku yéene ne dinaa tabaski te amuloo xar sax, Yàlla fay la yéene, Yàlla fay la yéene, ndax Yàlla yéene lay fay, Alaaji Asan. Kon coono bi nga xam ne ñu ngi ko ci yokk yëpp, man maa ngi lay wax ne la du diina, mais su ne aaday bopp.
Oui.
Wax dëgg Yàlla moom lañ ci yokk, te solidarité dafa am ci bés yi mel nii. Am naa xaru 300 000, mais am naa mbokk moo xam ne sëñ bi, mais amul pomme de terre, amul soble.
Dëgg la.
Waaw, te ma jënd xar mu yem. La ca des ca 5 000 ma tas ko ci mbokk yi, ñii 10 000, ñii 15 000 francs, pour ñoom it ñu yokk. Su ko defee, bu fekkee Yàlla la, loolu mooy gën a yàqu. Mais jënd xaru 500 000 francs, am mbokk yoo xam ne amuñu pomme de terre, sëñ bi, su boobaa loolu du Yàlla.
Mais
Yàlla, nitu Yàlla da ngay partagé.
Dëgg la, mais day
Nitu Yàlla day mel ni Alaaji Asan Gueye.
Day fekk day Oustaz, xamoon naa ne xeer yi dinañ commencé jib.
Nitu Yàlla day mel ni Alaaji Asan Gueye, day partagé. Non, loolu moom.
Mais day fekk nga am yaru diine bi, xam nga aussi fii.
Bon, merci, merci beaucoup. Voilà.
Bon, ñu baal ma quoi, mais yaru diine bi des na de, gars yi dañuy sóob nii rek. Waaw, ci même ñi ngi koy foogee sax, léeg-léeg sax borom mbubb yu rëy yi.
Waaw, non, Alaaji Asan, xam nga ñun ay jullit lañ. Mais tarbiya islamique bi dafa manqué, maanaam éducation islamique bi moo manqué. Jullit lañ, bëgg nañ yónnent bi, gëm nañ suñuy sëriñ, mais comportement bi ak éducation bi ñu war a def ci ñu nga xam ne l'islam kese lay doon. Loolu moo xaw a manqué. Mais su fekkoon ne loolu am na, vraiment sutura lay doon, jafe-jafe du am, tabaski bi dina jàll, nit ku ne dina dimbale ku ne, te ka ngay dimbale sax kenn du yëg ne yaa ko dimbali.
Mais mi ngi koy def, Oustaz, ñu taxaw ci point boobu tax éducation bi dafa am solo. C'est-à-dire que dafa xëy na tumurànke ci dëkk bi, ndax mbir mi ni mu demee la, l'école publique, je n'ai rien contre cette école là d'ailleurs ñun ñëpp fa la ñu génne. Waaye boo seetloo xale yi léegi, école bii may gis nii muy ñëw di màgg, macha Allah, franco arabe gi, dañ lay jàngal français, jàngal la anglais, jàngal la sa diine. Jigéen ña muuru, góor ñi ak correction beeg tenue yi. Ñooñu xam nga duñu toog fin d'année naan dañuy dajji ay fenêtre. Est-ce que du yaru diine bi dañ ko war a forcément dugal ko suñu enseignement yi?
Waaw, xam nga éducation moom, réew mu jël éducation, bénéfice la ca waa réew ma. Mais soo nee réew mi dafa laïc, du ma utiliser diina. Mais yow li la diina jox, yow amoo ko.
Dëgg la.
Laïcité amul éducation. Laïcité amul civilisation. Civilisation ak éducation ci diina nga koy jëlee. Soo ko jëlee ci diina ba tabax nit ki, su ko defee bu la neexee jox ko laïcité, mu dem jëfandikoo ko. Mais soo ne laïcité la rek te éduqué woon nit ñi, nit ñi amuñu benn modèle, kenn amul foofu sës, bàyyi leen nii rek. Soo xale yi jàngee école ba école bi tëj, xale yi toj bàyyi dajje école beeg yépp, seen yoon newu ci, parce que amul éducation, yar amu ci.
Maa la ko wax.
Éducation civique amul. Jàngale wuñu civisme ci programme école bi, baaxul, dama koy faral di wax. Jàngale wuñu civisme, jàngale wuñu éducation civique nii rien. Dañ bàyyi xale yi rek noonu ah.
Maanaam da ñu baal ma waxin wi, daa mel ni nga jël xam-xam ay téere daal koy sëf benn mala.
Waaw, xam nga Alxuraan doon na wax ne ñi nga xam ne dañoo yore Tawraat te jëfandikoo, dañoo mel ni mbaam moo sëf ay téere. Mbaam moo sëf téere.
Mbaam boo ko sëfee téere, téere yaa ngi ci kaw, mais mbaam mi xamu ci dara.
Dëgg la.
Kon façon enseignement bi ñuy def, di jël xale yi di leen jàngal, di leen jàngal, te yaruñu leen, éduqué wuñu leen. Mais comme ay mbaam yu sof ay téere, parce que jàng ba école tëj. Nga toj école bi, dajji vitrine yi yëpp, dajji, mais xam ngeen ne kooku lan la école bi def ci moom?
Du yëfu nit.
Lu école bi def ci moom année bi yëpp, lu école bi def ci moom?
Jar na la.
Kon moo lay wan ne kon école bi ak système bi dafa échec. Nañu jël éducation diina, même diina chrétien am na éducation, rawatina diina islam. Boo xoolee école chrétien yi, xoolal, dañoo am discipline parce que dañ leen di yar ci wàllu diina. Waaw, pourquoi musulman yi ñoom ñu bàyyi leen ci yaruñ leen ci diina? Ndax bàyyi leen ne rek, sëñ bi.
Dëgg la.
Ndax ñu toj école bi, boo demee ay uyuma ay jullit lañu. Ay chrétien defuñu ko, mais manque d'éducation religieuse mooy indi problème bi, yaa Alaaji Asan.
Très bien, ñu jeexale responsabilité waajur bi. Souvent dafay ñëwaat ci taabal ji, ndax réew mi ak fi mu toll moo tax sànq bi ma déggee ñu ne ñu baal ma waxit wi, waajur yi ñooy fay nangam, waxuma ni nañ ko fay forcément, mais au moins il faut que Sénégal egg si foo xamante ni responsabilité parentale bi moom bu laajee dem ba assemblée rëdd ay loi yoo xam dañ koy dëxañ ci mbir yi. Ku ne boo fi indee doomu aadama sur terre, bu weesoo suñu borom, yow la la ca war ci càmm gi, boo ko deful daan tegu sa ndodd.
Effectivement, parce que islam moom bam la waxee kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, mais parent bi dafa am responsabilité. Li islam wax ci diggante parent ak doom. Mais Alaaji Asan, loolu buñ xamoon responsabilité ni mu réyee, kenn ku nekk di nga ko xam te xotti sa tànku tubéy fas yéene def ko ci sa doom. Parce que doom responsabilité bu la ko Yàlla jaarale mu jaar ci yow ñëw, am nga problème bu rëy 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 rëy. Defal ci moom li nga war a def ci moom, éducation de base.
Voilà.
Am na foo xam ne bu xale bi génnee ci kër gi, école bi mooy jël relève. Mais bu kër gi échecgee, école bi échec, mais sëñ bi, xale boobu su màggee seen wuyu ma Sénégal problème lay doon.
Mbedd mi yàqu.
Mbedd mi da koy yàq. Kon parents yi nañ def ci xale yi li ñu war a def ci ñoom à bas âge. Te bas âge sax day ndeysaan, benn waay ñëw na ci yonent bi, xaw ma Omar Xatab, ne ko sama doom dafa judd, am na 2 mois, dama la ko bëgg a dénk nga yaral ma ko. Kooku ne ko da ngaa yéex. Yéex, xale bu am 2 mois, mu ne ko da ngaa yéex. Da nga yéex. Mu ne ko yéex, 2 mois la am, mu ne ko da nga yéex. Xale soo ko bëggee yar da nga koy tànnal yaay. Yaay ja.
Ca départ.
Yaay ja doom ja, yaay ja doom ja. Xale boo ko bëggee yar, boo bëggee am doom ju baax, da ngay tànn jigéen ju baax. Jigéen ju baax mooy am doom ju baax. Kon jigéen ñi ñuy tànn nii suñuy soxna, nañ leen tànn parce que dañuy yaakaar ci ñoom doom yoo xam ne doom yu baax la.
Dëgg la. Léeg-léeg nag, léeg-léeg penc mi yàqal la nag, c'est-à-dire que am na penc nu muy tëddee.
Effectivement.
Yaay dina baax lool, doom mel nen ni.
Dinay am parce que mag ñi dañuy wax ni buy dina jur xetax. Parce que buy moom lu neex la. Mais xetax dafa tàng. Kon di nga yar sa doom ci biir kër gi, mais mbedd mi ak àndandoo yi.
Dëgg la.
Kon xale bi yar ko ci xale bi ci kër gi, mais xoolal ka muy àndal.
Très bien.
Xoolal ka muy àndal, àndal ak moom ba kër xaritam, nga xool yaayu xaritam. Nga doog a bàyyi sa doom mu ànd ak moom. Kon di nga defar sa doom mu baax loolu ci kër gi. Nga génn àndandoo yi ak mbedd mi ak école bi. Mais yàqu ko. Li gënoon daal, Alaaji Asan, su ma defaree sama doom ci biir kër gi ba mu baax, ma jox ko école, mais école na yeggali.
Oui.
Na école yeggali. École mooy relève ci parent, maanaam léegi ci xale bi ci parents yi. Mais bu école bi démissionné, kër gi démissionné, mais dootuñu am duñu am population bu baax, yaa Alaaji Asan.
Du yomb. Oustaz, maa ngi lay gërëm.
Mais maa ngi lay gërëm, Alaaji Asan.
Gëj nga fi nag pour naan si caayin bi. Yaag Ablaye Aïdara.
Ma ni.
Waaw.
Sama xar mi danaa ko jël.
Amul benn problème.
Comme d'habitude, comme d'habitude.
Yow daal, mais njëkkal ci Alsaan nag, damay ragal mu réer la biir Ndakaaru. Alsaan Samba Diop, maa ngi koy ziar. Jërëjëf Oustaz, jërëjëf vraiment.
Merci.
Lay gërëm bu baax yàgg waa i rajo, sunu xarit yooyu yëpp. Démb laa dajeek Antoine Diouf ci Ricis bi, muy sànni xeer moom it mu ngoog. La presse sénégalaise ñëpp ay mbokk lañu, Ablaye, depuis Walfadjri, Dunia, ku ci ne rek da ngay jaar fii jaar fële. Léeg-léeg nga dajeek nit Océan, yéen a bokkoon nii nangam départ ba ñi Oxygène, ah ñu ci bari sax fa lañ demee ca sàq moomee, macha Allah tibbe. Donc pour en revenir ci wàllu confraternité, ñuy gën a bennoo, gën a booloo. Lu ko mooy métier bi mooy daal di na sax, ndax am na ñu taxaw ngir na saxal ko, am na ñu taxaw ngir jàppe seen bopp journaliste site internet yi. Léeg-léeg tax yox micro naan day poser question wala kii daal dañ ko faa waroon fekk ak ñoom Bamba Kassé rek dooru koy yetti kel ba 9h sur la RFM. Màkk 2022 bi, seen takaful bu seen assurance bi di leen dégtal assurance bu xalal ci misaal remboursé di delloo ci seeni frais aj màkk bu fekkee borom bi dafa ñëw ak dogalam ngeen am Covid 19 laata dem gi, remboursé ba 4 millions. Wala it borom bi ñëw ak dogalam marde ims ak paatu am wala tëlee, remboursé gi ba 1 million.
Seen takkaful bu seen assurance vie mooy assureur benn bi leen di gunge ci wàllu tourisme diine, moo xam gàmmu la, màggal, aj Màkka wala umra. Ngir bépp leeral, dem leen ci ñoom seen assurance vie ca Mermoz Pyrotechnique ci Ndakaaru, lo 1, janoo ak siège PDS ci VDN bi, téléphone 30.
Seen takkaful bu seen assurance vie tegu ci lu xalal moo leen ni may seen émission Penco.
Jërëjëf Ablaye Diop, dellu ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla yombal lépp, xar mi la muy àndal, pomme de terre, soble bi. Di ñaax jaaykat yi rek ñu profité ci jaamu Yàlla, bañ a profité laxas ci jaan gaañ sénégalais yi. Waaw, vraiment léeg-léeg ma défendre leen ci consommer local gi, dem leen jëndee ak seeni mbokk ak nangam, mais boo gisee ni ñuy doxalee suñu biir ñun, finalement te di ki jaratul sax may nekk défenseur du consommer local. Waaw, soble bi nga ful ko ay yooni yoon ci sa mbokkam julit, sa mbokk sénégalais, pomme de terre bi noonu, xar yi ngay profité yóbbu njëg yi foo xamante ne alors que état bi facilitation bu ne defal na leen ko, ñoom teefanke ba fi nu sañce ci dara li. Wax dëgg Yàlla, il faut savoir raison garder. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan, ñoo ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax, Boubacar.
Di la ñaanal jàmm, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amin, ñu bokk ñun ñëpp ak ñuy déglu.
Gis nga Alaaji Asan, ñun askan bi dañuy sàkku ci président de la république mu boole la ci ministre conseil yi. Xam nga lu tax, Alaaji Asan? Ndax askan bi lépp lu ñuy yittewoo ci moment bu ñu ko yittewoo, yow yaa ngi jéem a gëstu ak askan bi ba jàppale leen ci loolu ba ñu gis seen bopp. Xam nga tey jii kooku di nga jël ca Màkka, ñoo ngi koy nuyu di ñaan yal na Yàlla def ñu am aji ak jàmm.
Amin, Oustaz Babacar Faye.
Oustaz Babacar Faye wax lu am solo. Oustaz Taïb Socé bu nga xamante ne Taïb Socé askan bi la. Ñëw wax lu am solo. Askan bi ku nekk nga toog sa kër di ko dégg si déggin bu am solo. L'islam rek moo nekk lu rafet.
Alhamdulilah.
Amul lenn lu si tilim, lépp rafetal la. Di nag ñëw si li nga doon wax si yokk bi ak li nga président de la république Macky Sall dafa war a yoon bi. Tey jii néew ju doole ñu bëri ngi dem tey jii di am lu ñu yóbbul seen njaboot ci tabaski bi. Noonu aussi tamit biir kees damay wax te Yàlla tax, docteur Pape Amadou Ndiaye, monsieur le ministre, lépp lu nga xamante ne mun na kaa jël ci dooleem jàppale ko askan bi, moo ngi koy def. Kon Alaaji Assane, jàppalante rek moo wóor.
Am na solo solidarité bi.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, les forces de sécurité et de défense ñoo ngi lay nuyu bu baax, ndax yow nit ñi dañ lay déglu.
Alhamdulilah, jërëjëf Boubacar, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp. Di leen wax ne Tabaski dafa ñëw pour defar, pour yombal dundu, pour ku nekk defar ci sa jikko, mën a yar xale yi, waajur mot waajur, muy borom kër gi, ba ci président, ba ci ku mu mën a doon ci àdduna rek, responsable bu nit, responsabilité bu nit mën a yor rek, daf koy jàng ci Tabaski. Ndax dafa am ku yar doomam ba doomam yaru, doomam baax, nangul ko mu rendi ko. Ku nangu nag baayam rendi ko, kooku masalan du dem di taal ay biis wala ay nu mu tuddati, ay yeneen ak yeneen, wala di bañ liggéeyi, dem di jaayi yamba wala di sàcc. Déedéet. Ismaïl moom du sàcc. Te képp koo xam ne lekk nga rek yàpp Tabaski nga lekk ko, ngay jigéen di góor, war nga seet sa bopp ndax kër Ibrahima seen jikko masalan mi ngi ci yow. Tàmbalee ko ñun nag, ñun jàngalekatu diine yi, lépp lu ñuy wax dañ koo war a jëf, war a taxawu réew mi, taxawu daara yi, taxawu masalan miskin yi. Di ñaan nag, nga baal ma, président Macky Sall na gën a gëstu àll ba ak daara yi nga xamante ne bi ci la soxnaam soxna Marème Faye doon jàng, suñu mbokk doon ko jàngal, di Serigne Aliou Loum ca Njaarim. Miskin yi bu leen toppatoo. Bu soobee Yàlla ñu ngi reconnaître nag nitu jàmm la. Waaye na gën a góorgóorlu, Sëriñ yépp na leen jox cër, ma di ko ñaan mu jubóog Sëriñ Moustapha Sy, déggoo ak moom te Yàlla tax, di ñoo ñëpp nañ médiateur réew mi jakk.
Ok.
Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay fay bu baax, Omar.
Vraiment di la remercier, di la féliciter, di la encourager toujours, di la ñaanal Yàlla. Xam nga vraiment comme waa Thiès boobu lu mu wax.
Amin.
El Hadj Assane, yaa ngi def liggéey bu am solo.
Alhamdulilah.
Rawatina actuellement nii rajo bi foo xam ne saa bu population soxlaa si benn mbir foofu ngay taxawee.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Te man de wax dëgg Yàlla waxu Taïb Socé bi boobu, El Hadj Assane, wax dëgg Yàlla daw na la sama yaram trop. Ñu ne boo fas yéenee, xam nga suba boo amee kii da ngay am problème dépense wala da ngay am problème fay sa doomu jàng. Kii tabaski wàcc na la. Ah, Alaaji Assane, wax dëgg Yàlla nit ñi nag war nañ xoolaat seen bopp.
Dëgg la.
Waaw, tabaski, waaw, tabaski c'est pas la fin du monde de.
Ànd ak sago rek waaye. Waaw. Vraiment benn bis la de.
La vie continue après la tabaski. Les problèmes continuent avant la tabaski.
Dëgg la.
Le social continue avant la tabaski. Feebar yi, hôpital yi ñu ngi continuer avant la tabaski.
Dëgg la.
Donc dama li may ñaan sama mbokku sénégalais ak sénégalaises yi, nañ jiital seen xel, nañ def lu ñu mën buñ tëddee nelaw.
Surtout ça. Dëgg la, dëgg la. Am na solo.
Damay ñaan nag vraiment ñoo xam ne seen loxo dafa jot seen ginnaaw, nañ jàppale doomu aadama yi.
Dëgg la.
Loolu dama koy ñaan Yàlla rek a tax.
Am na solo.
Koo xam ne dimbale ma ci, plus particulièrement les maires fii ci Kolda, au niveau de Kolda, ku mel ni professeur Moussa Balda, El Hadj Mame Boye Diao, lépp lu ñu def, lépp lu ñu mën nañ ko def laal pour doomu aadama affaire gën a néew si ñoom.
Merci Omar. Oui.
Maa ngi la gërëm ba sax di sant vraiment RFM, di la ñaan Yàlla Yàlla defal leen tabaski baax.
Très bien. Merci Omar.
Ñaan Ablaye Diop, Yàlla may ko wér ak wér la ak El Hadj Assane Gueye.
Amiin yaa rabbi. Ñu amiin. Yàlla ñu ko Yàlla boole Omar. Defal ko ñëpp, macha Allah, ni mu ko waxee rek ñu daal di jiital xel ci lépp rek. Waaw. Waaw, ànd ak sago vraiment, di bàyyi xel lu bari parce que coow li bu baree sax dootoo bàyyi xel li la wër ak li la war ak et cetera. Waaw, ànd ak sago dafa baax. Waaw, Yàlla tegul kenn lenn li te bul nangu doomu aadama teg la ko. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Asan.
Waaw.
Man la benn soxna di wootee fii Fass.
Ah.
Alaaji Asan, yow laa soxla. Man damaa bëggoon ñu jël sama numéro wala après ma woo la, dama laa soxla.
Aha.
Waaw.
Je ne sais pas, damay bañ ça ne te dérange pas ce numéro jaar ci antenne bi, doo kii Ablaye jox la sama numéro ah.
Ñu jox ma ko ci suuf.
Bul raccrocher ah.
Waaw.
Waaw, gardez ligne bi, Ablaye jox ko ko. Asalaamaaleykum.
Laay Assane.
Waaw, kooku.
Laay Maxtaar.
Laay Mactar, maa ngi ziar waay.
Bay Laay Cambérène.
Jërëjëf.
Laay Madiou. Dégg naa ku nekk Thiès ñaanal la président nommé le ministre du conseil, ma ne man déedéet. Man dama lay ñaanal Yàlla may la si fu bopp.
Amin waay.
Li tax ma wax ko mooy chaque jour ñu ngi lay yàq lu mel ni xeme. Kon bu la président nommé ministre conseil, kon li gars yi doon wax dañ koy dëggal. Ama maam Cheikh dafa mos a wax lu am solo, dafa ni Yàlla kenn du ko gis, ndax Yàlla buñ ko gisoon sax fexeel ko.
Dëgg.
Nee na amul looloo maam Cheikh a ko wax de.
Dëgg la.
Gis nga man say waxtaan.
Wala dëgg, nit ñi bàyyiwuñ kenn.
Waaw, dama si jàng lu bëree bëri bëri moo tax man ñaan boobu noonu dama lay ñaanal Yàlla may la si yëfu bopp.
Alhamdulilah. Ñu bokk lépp incha Allah.
Comme ni ko Omar Sow waxee, Sénégal nous appartient. Gis nga président Macky Sall, bu yoboo mu kontaan, ay noonoom du ñu bég, xam ne Yàlla seetaanu ko.
Oui oui.
Xam nga dafa am bërki démb, pour bañ a yàgg ci line bi, dafa joxe benn xista ne Yàlla dafa ne ku amul xar bu mag nga am béy, ku amul béy nga wut xar bu jigéen.
Oui.
Ñu koy diaboliser, ñu ne dafa ñaawal sénégalais yi.
Aha.
Xam nga dañuy jël chaque jour waxam di ko dëpp, te ba mu koy wax ci Yàlla la ko jëlee, ndax Yàlla moo ne ku amul xar nga wut béy, ku amul béy nga wut xar bu jigéen, ku amul xar bu jigéen nga wut béy bu jigéen, ba ci nag ba ci gëléem.
Dëgg la. Oui. Dëgg la, dëgg la.
Kon foog ñu rafetal di la topp ci say débat, dafay am solo trop trop.
Am na solo.
Dama lay sant di lay gërëm, Yàlla may la gudd fan, Yàlla may la wér.
Alhamdulilah. Laay mu taax ji jërëjëf.
Ay Maxtaar, jërëjëf.
Amin ñu bokk lépp vraiment. Bokk lépp ni mu ko waxee. Gën a baril jëf ji daal, moytu wax ji. Waaw, li sëñ ba waxoon rek, Sénégal ngay gis ku toog di xaar nit torox ba far fa torox moom fa mu toog. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, cheikh bi.
Salaamaaleykum.
Bon, ñu ngi lay dégg mais faiblement.
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar.
Kooku. Yàlla Yàlla nangu ziar.
Pape Cheikh Thiès.
Pape, maa ngi ziar waay.
Di lay ziar baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu rajo bi.
Jërëjëf.
Di ci jiital sama yaay Ajaratu Madeleine Diagne bu baax moomu ci Thiès.
Jërëjëf.
Di nuyu sama copain Martin. Di nuyu Ablaye Diop sama copain.
Martin, ñu ngi koy ziar.
Mais di wax ni xam nga moom ay El Hadj Assane.
Xanaa da nga yor casque wala je ne sais pas, Pape Cheikh.
Non.
Pape wax.
Ma ni El Hadj Assane su non yoruma casque, maa ngi.
Waaw, ah, ca gënal jege waxukaay bi, waaw.
Xam nga moment yi bu jotee dafa am ñoo xamante ni social day dem ci ñoom. Muy le ministre Pape Amadou Ndiaye. Xam nga social jamono jii dafa maanaam soxla nañ ko ci jamono bu ne. Mais bii tee raw.
Dëgg la.
Ndax nit ñi dañoo am loo xamante ni moom lañ yaakaar muy jëndu xar ak soble ak pomme de terre. Te jamono metti lool. Wallahi azim, bu jamono ji jotee xel yépp, muy opposition, muy pouvoir, muy képp koo xamante ni nekk nga fi ci diwaanu Thiès, sa xel di dem ci Pape Amadou Ndiaye. Wallahi azim, dafay social di social di social ba ñun dañuy jéemu ci Yàlla. Dañ naan lii moom fan la ko jëlee. Kon ku mel noonu dañ ko war a gën a ñax mu bàyyi ko fi. Parce que tamit su fi bàyyee njariñ la pour population thiessoise.
Amiin yaa rabbi. Dëgg la de.
Ñu ngi koy gërëm bu baax parce que moment yi rek la ñu mën a am ñun pour di ko wax ni ko ñu ngi koy gis, maanaam loxo dem ci askan bi, kenn ku ci nekk ba ci yow.
Jërëjëf waay.
Ci gërëm ñi nga xamante ni ñi ngi def social nekk ci réew mi yëpp, nekk ci dëkk bi. Te xar yi nag, Alaaji Assane, seer na, nañ ko wàññi.
Ah waaw, doy na waar de.
Gars yi da ngay dem ba ci daral nga gis xar doo mën a laa xar mu mbocc mu ndaw cent ay 150.
May leen ba ginnaawaat suba rek ba xar yi gën a bari. Ba yëpp ñëw fees Dakar ak fu ne fees dell.
Waaw, mais dina fees, mais balaa doo gis sati xar.
Ah, Yàlla def jàmm.
Demande bi ci boppam, demande bi moo néew par rapport ak nga xam ne moom la nit ñi soxla. Ñu ngi leen gërëm, El Hadj Assane.
Merci waay Pape, jërëjëf, kontaan naa. Yàlla na Yàlla yombal lépp. Sénégal vraiment dëkk bi neexul de, Ablaye. Tabaski màkk daal moo gën a waaw, ku mu fa fekk daal macha Allah, fit lii lépp doo ko dund, fit na géeg rajax rajax yëpp du la ci fekk. Yow daal diine ji l'islam jàll ci leneen. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku?
Ah, man El Hadj Assane.
Waaw.
Maa ngi wootee Mbour.
Ñu ngi ziar bu baax waay.
Di rafetlu émission bi.
Alhamdulilah.
Di rafetlu ni nga koy doxale.
Jërëjëf waay.
Di wax ne loolu président wax noonu nañu tabaski béy ko amul xar. Président ci boppam bu rendi woon béy. Imaam yi Sénégal yëpp ku ci ne dem julleekaay ba ngay jullee nga yóbbu béy rendi, même bu dee da ngay am xar sa kër sax nga yóbbu béy nga rendi foofu. Ñëpp xam ne béy dagan na, imaam di moom la tabaske, imaam ratib nangam, grand imam, imaam yëpp def ko. Léegi nit ñi toppandoo leen ci.
Mais est-ce que fooguloo ni.
Waaw.
Est-ce que fooguloo ni comme suñu borom mooy suñu borom ca moo ñu digal ne xar d'abord. Ñi nga tudd ñëpp Yàlla def na am nañu xar, xam nga buñ ko fa jéggee dem ca bëyit day doy waar. Ah, loolu de moom ci jaaxal.
Waaw, pour aha kay mun na nekk sax pour.
Balaa ngay jàngal kenn def da ngay def li la sa borom sant ba noppi, xam nga. Ca moom xar la wax, ca ñi nga tudd am nanum xar, Yàlla def na ko. Donc bu fa tëbee dem ca bëy dina doy waar de.
Alaaji Asan, loolu jàngal da xam nga dama la ne. Bu dee am na xar bu mun na am sax xar këram. Mais julleekaay ba ak président ñu def ko ngir nit ñi xam ne béy mun na tabaski.
Waa kay.
Gis nga barki dew dafa am ku ma ne man dama bëggoon jënd béy. Sama jabar ne ma béy du fi dugg. Xam nga loolu fitna la.
Day na waar.
Te saxaaba yi am na ñoo xam dañu am ay 2 at wala nangami at ñu ne du ma tabaski pour nit ñi xam ne nekkul farata.
Ok.
Loolu pour yombalal nit ñi.
Dëgg la, waaw, am na solo, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf Ablaye de, boo bëggoon dugal béy ci kër ga dina tàng lool. Xam naa waa koñ ba man la ñuy wër si rek ne woo leen directeur am mu àtte kook soxna. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mais Ablaye, sa auditeurs yi wax ji du leer tey de, xanaa ci sa ah doy na waar de xaas.
Alaaji.
Xaas, maa ngi lay ziar.
Alaaji, ñu ngi lay jaar la ndokkeel de.
Jërëjëf waay.
Di ñaan di yokk yokk te baax a baax.
Amiin, ñu bokk lépp.
Te indil sa ñëpp sa boo xam ne fii ne muy tudd Alaaji Tamsir ko xamee lépp ay.
Alaaji Tamsir.
Jaañ.
Jaañ.
Waaw, moom daal.
Maa ngi koy ziar bu baax, Jaañ.
Moo waxee daal mu ne ma: Alaaji Asan, démb damaa gis mairie, conseil municipal. Fii sama loxo ñaanal la ba sama yaram yi daw.
Ndeysaan, Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Dimbali ma, dama la ñaan googu Yàlla na.
Gërëm tam njaboot bi.
Amiin, ñu bokk ko vraiment moom njabootam yëpp jàmm.
Sa tey soose moom xam naa ne dina kontaan loolu ndax loolu waa ji wax. Yow bëy bu baax laa bëggoon bàyyi soxna si daal nee na moom ku mag sax gën a waaye ku ndaw ki moom nee na ma bëy moom dugg kër gi.
Léegi kat mooy borom kër gi?
Ah, ñun ñooy borom kër gi.
Yaay borom kër gi wala ñoom?
Ñun waa ñu.
Waaw, léegi xar bi béy bi du dugg ci kër gi, ci yow ngay borom kër gi.
Ah, loolu la wax moom nee daal bëy bi moom. Gis naa bëy bu baax daal moom yomb. Ci nekk benn wala
Yow xam nga crise ba ca Ukraine, yow crise d'autorité nga am.
Tey ma wax la ci Alaaji Assane, ma wax la benn secret.
Waaw.
Xam nga fi ne ñu ngi naan xar yi jigéen Mauritanie, xar yi jigéen Mali. Li nga xam ne Alaaji Mauritanie xam nga ne bëy moo fa gën a cher xar. Man tabaskee naa Mauritanie, tabaskee naa Mali. Mais Sénégal nii ñuy def tabaski.
Waaye
kër xar. Kenn ki sa sox. Yaay sa rak kenn ku ne wut xaram ren.
Xaas Dégg bi neexul de, waaw.
yoo xam ne yéen ñëpp mën ngeen ren.
Non.
Ngeen mën a dégg.
Xaas ñu voilà, on a pris l'essentiel, ñu bàyyi ba beneen. Ñu ngi jéggalu Xaas Mbay ndax dog-dog yi dafa bari ci jokkoo bi, mais voilà ni mu ko doon waxee, nee na bëy moo gën a cher Mauritanie. Xëy na dafa am ñoo xam nag yàpp bëy bi moo leen gënal ne Ablaye gars yi rang dibi dibi aw say ñoom Ndiaga Seck. Allo.
Allo doom bari.
Modou.
Waaw.
Fi nga duggee baaxul, ñu xëy wax dibi aw sa rek nga dugg yow tam ba léegi ni ngay def ba sekkee ni njawee di summinu Modou acca.
Non, dañ bàyyi noonu rek. Non, xam nga Sandiaga. Chaque jour dañuy sànni xeer ma ak yow.
Non, Ndiaga de.
Mais nee naa ko yow du ma maag Alaaji Asan moom duñ bokk fenn fu ñu yendu ak yow.
Alaaji nit ku baax la nag.
Nit ku baax la.
Nit ku baax, waaw. Dafa am li ma gënal ci doomu aadama muy yitte.
Non, man mii di wax ak yow.
Noo mën a mel ak sa xaalis ak sa kii, gis nga bu amul yitte doo saf kenn.
2002 ba léegi laa ko xam Alaaji Asan, mais li ma xamoon ci moom laa xam ci moom, jàmm ak salaam ak kaf. Boo koy dégg sax ne da nga yaakaar ne. Mais àdduna loolu rek lañ ci am.
Bëgg xaalis rek a ko yàq rek ak bëgg koppar.
Waaw, des fois moom mu tudd ko moom. Des fois mu nekk la bokk. Mais ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Jërëjëf Guèye.
Waaw, mais comme ni réew mi tëddee rek. Mooy li may wax nit ñi chaque jour. Même ñi nga yaakaar ne sax ñoom ñoo la tane en général. Ñoom day gën a métti si ñoom.
Daa am ñu mënta yuuxu rek, voilà.
Xam nga ne ku am tur. Lay boot sa ginnaaw dafa bari.
Dëgg la.
Mais nit ñi la ñuy defee, nit ki da nga yaakaar ne yor na lu dul jeex, fekk ba bëggul a dimbali kenn, mais pourtant boo demee am nay jarbaatam wala yeneen ñoo xam ni nga laxaw si moom. Doon mbokkam war leen a jàppale. Moo tax nit ki lu mu yëkkati si alalam rek. Ne la lii jël ko nga dolli ko réew. Sant ko Yàlla bu baax.
Bu ko xeebal.
Bu ko xeebal, waaw. Te xam ni loolu mu la defal noonu. La ko amaana yow la nga mën a am problème ba wax ko. Moom yor na bu gën a pire sa bopp te mënu koo wax te dend ak ngor.
Te léeg-léeg da cee war a jox ñu bari nag.
Voilà, loolu day mat di sóoraale.
Ndeysaan, Sénégal dëkku jàppalante la.
Dégg naa benn ndaw wax ko keroog lu am solo, mais loolu dëgg la. Mais nit ki des fois nga dem ba ci yàgg nga am loo xam moom ngay dajale di yaakaar. Am na ne këtt na joon na ñëw, ndax suñu borom rek moo xam nag li ñu tëggu doomu aadama.
Dëgg la.
Mais des fois nga ne nangam a ngi ñëw, dajale nangam ba teg. Yàlla indi lu gën a pire nangam boobu nga doon dajale. Léegi nooy def? Xam nga bu loolu gënee urgence da nga koy def.
Waay waay.
Loolu it dina faral di dal ñenn ñi, mais am na ñoo xam ne dañoo gore ba duñu wax kenn dara.
Dëgg la, ndeysaan.
Am na ñoo xam ne it ñoom mën nañ koo wax, mais am na ñoo xam ne seen gore moo leen ko may. Même buñ doon toog ci ruq bi. Kii jouru Tabaski sax ñu togg jën. Mën nañ koo def te kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Mais lépp daal ñi war a yërëm nañ yërëm rek, ñi war a jàppale La luñ mën ñu jàppale ko, mais lu la waaye jàppale te man ko, na nga jàpp ne loolu la dooleem tollool te loolu la am.
Am na solo.
te nga sante ko Yàlla te xam ne am na ñeneen ñu mel ne yow ñoo xam ne ni ñu ngi si ginnaawam.
Dëgg la.
Te war leen a dimbali, mais bu kenn xarab kenn.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf.
Modou, am na solo ni mu ko waxee vraiment. Gars yi ñëpp sa ngéem fi mu ne parce que dañ ko yanu, ñu ko tegoon ci suuf noppalu Ablaye. Waaw, ku ne ak xar ma nga am ak na mu tollool ak nangam nangam ak ku la ko xeebal, mais nga am fulla yow fonkal ko sa bopp. Lii du fi dugg, lee dina fa dugg finalement. Yow ñuy wax waxi lislaam ngay wax waxi sama jabar nee na ba fi bay dugg ak dëkkandoo yi niñ may gisee. Xool l'essentiel ci doomu aadama booy génn, yow lii la war a tënk rek mooy nooy def ba sàmmwante ak wegeel gi war sa digg ak doomu aadama yi ci wàllu respect, ci wàllu mandute, gis seeni safaan téye sa làmmiñ. La ca des nag ñoom lu ñu la teg baaxana. Waaw, bu ko defee bu subaa nga jël seen yiw di ma koy waxee rek ne fi ci àdduna dundi këlëng-këlëngi, lu ne nga wax di nettali rek, loo gis wax ko, loola wóor nga wax, la wóor di nga wax, di tooñ nit ñi, accusation sans preuve. Nga dem fële nag ci Yàlla nga def am ay zéro yu bëree bëri ba ku la bëggoon ramu sax day ñëw rus, day ñëw rus taxaw ci Yàlla ndax yow sa jikko. Yàlla ñu ci Yàlla musal ñun ñëpp, Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm, ñu yendu ak jàmm.